Waaw sama gars yi, maa ngi leen ziare di leen bëgg saa su nekk rek. Tey bu ngeen gisee Momo la voix du peuple, ngeen xam ne Momo mi ngi diwaanu Touba. Ma seet si ki nga xamante nii mooy sama mbokk artiste bi gën ko xam ci Baye Wedji. Kon xaar Baye Wedji wuy téléphone am ba pare moo wax ki nga xamante nii mooy Baye Wedji.
Allo allo.
Téléphone am ba pare xaar ñu wax ak moom. Mais Baye Wedji, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Baye, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Mais Baye Wedji, gis nañ ne yaa ngi diwaanu Touba, fan si bëri nañ fi, en même temps yaa ngi gaare woon sa benn truck, léegi jël nañ ko ci première vidéo. Gis nañ ne Baye Wedji du doon ndànk, mais juste Baye Wedji, yow Touba fii nii ak wàllum art bi, est-ce que mi ngi fiy dox normal normal comme ni muy doxee ci yeneen dëkk yi?
Waa gis nga, waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne wax dëgg Yàlla booy bu am talent la, te wax dëgg Yàlla man dama koy suivre lu bëri bëri ci YouTube bi, te bëri na ñoo xam ñu ngi koy suivre quoi, te dama koy suivre ci TikTok bi ak yëpp, macha Allah. Mu doon koo xamante ni ku mën liggéeyam la, moo tax tey du ñu taxawalee rek dañu laaj, dañuy sawar pour tontu ko. Waaw, aar bi moom daanaka yaa ma gën a xam. Waaw, neex na benn côté, naqari na benn côté, ndax diwaan bi nekk muy diwaan Touba, léeg-léeg danañ ko fi joué, mais dafa am ci beneen norme boo xam ci lañ ko joué quoi, parce que dafa am ay kilifa yu fi ne. Te moo tax heure bu ñu bëgg di joué rek dañu bëgg def loo xamante tey bu génnee ku ko seetaan day xam ne li waa Touba la, loolu la quoi.
Mais actuellement nii tamit, maanaam wàllum tournage bi, ngeen faral di am problème yi comme yéen secteurs yi ngeen defee seen tournage?
Waaw, léeg-léeg rek loolu moom léeg-léeg rek, parce que bëri na ñoo xam ba si dëgg Yàlla ki nga xam mooy chef de quartier muy Thierno Ndiaye, ba ci dem wool na ma ba mu ñëw, mun ma doo liggéey doo defati tournage, mën ngaa ñëw ma àll kër, ma ko ci nuyu baax baax, di ko siyaar bu baax. Waaw, loolu moom daanaka ku ko compris rek wala ku xamut ci nga amee problème, mais ñi nga xam xam nañ ko moom du problème quoi.
Ba tey Baye Wedji, ñu la laaj yoon lan ngay ñaax sa mbokki artistes yi ñi nga xamante ni dañoo nekk ay artistes yu ndaw a ndaw, xamuñu art bi, di dugg ci art bi, lan nga leen di conseil ak lan nga leen di ñaax ci art bi?
Waaw, aar bi moom xam nga aar bi moom jaay la rek, du jare rek nga ba quoi, parce que art théâtre yàggul. Te tey mën naa ne la doo fi defee tey li nga xamante ni mooy épisode yu grave yi, wala nga joué ay affaire yu góor jigéen, wala nga joué affaire yoo xamante ni mooy loolu, doo liggéey quoi, da ngay xool ëllëg nga dem ba Yàlla dogal nga baax sa njaboot ak yu demee. Moo tax toujours war ngaa mën a joué loo xam bu ëllëgee doo bàyyee rek, ku la gis da lay respecté quoi. Waaw.
Mais ba tey théâtre bu ngay def yow, lan nga ciy yëg ak ban plaisir nga ci am, Baye Wedji?
Waaw, ñun moom théâtre bu dëgg Yàlla xool ñu si xaalis, parce que ñu ngi suñu liggéey, mais duñ koy def, dañ koy def ngir plaisir ak ngir di ko def ngir yee ñi nga xamante ni dañuy nelaw. Waaw, loolu rek lañ joué, mooy suñu épisode yi nga xamante ni moom lañ doon joué muy Kër Baay Weñ, nga xamante ni dafa génn, macha Allah, Sénégalais yu bëri bëgg ko. Ba maa ngi nii, bu ma jógee yow fii damay dem Zik FM, ci rajo boobu ñu may invité. Waaw, te li waral loolu lépp mooy dañu joué loo xamante ni ku ko seetaan rek sa xol dana ci sedd quoi. Waaw.
Ba tey loolu dëgg la Baye Wedji, mais ba tey tamit gis nañ ne Baye Wedji li muy def dafa neex, macha Allah, buy jouer ay épisode am da koy teg ci axe, macha Allah, li ngay def neex na, am na plan. Pourquoi pas Baye Wedji mënul déplacé wu dem fu mel ni ay Dakar, Thiès, toj ko?
Waaw, xam nga man moom gis naa comme li ma la wax, comme que dañoo nekk Touba, mënagu ñëw génn quoi, mais nag bu dëgg Yàlla ñi ngi woo ci ay série Dakar, barke Serigne Touba, ñu ngi woo ci ay série Dakar, mais ñu ñoo ci demul quoi, mais nag bu dëgg Yàlla ñu ngi woo, parce que yàggul dara am na benn série bu mag boo xamante ni woo nañ ma, mais boobu dafa jege woon Tabaski, moo tax ma leen Tabaski moo tax mënumaa ñëw. Waaw, loolu rek moo tax quoi. Te xam nga Touba yaatu na bu dëgg Yàlla, parce que sama xarit Cheikh Abdou Nugum Nugum nga xam bokk nañ épisode man ak moom yoo xam te génnagut, ak ki nga xamante ni mooy Dani Mouton, ñoom ñëpp, ah mbay sapar sapar, ñoom ñëpp nga xamante ni bu dëgg Yàlla mooy loolu, ñu ngi togg lu ñor loo xamante daal du génne, macha Allah, Sénégal gépp danañ kontaan.
Dëgg la, dama koy suivre. Kontaan nañ si yow Baye Wedji. Ba tey lay wax Momo la voix du peuple?
Non, moom comme li may wax gars yi rek, nag gars yëpp daw dem ci système abonné ci, te xam ne wallaay la xasim booy bu am talent la quoi. Waaw, te booy bi la boo xamante ni bu dëgg Yàlla nit ñaa ngi koy suivre, nit ñaa ngi koy déglu, di ko seetaan. Waaw, bu dëgg Yàlla te dafa mën a animé, li ma gën a neex ci moom loolu daal moo tax mu bëgg ñëpp dem abonné ci moom, di ko seetaan TikTok boobu yëppam day neex. Man moom bu dëgg Yàlla moom laay suivre quoi, parce que li ma gën a neex ci moom sax mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la defoon jamonoy couvre-feu bi, mu doon liggéey boo xam ne ma ko seetaan wax dëgg Yàlla ma cee kontaan baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal si bu mag bii, waaw, mu dem ca kaw a kaw quoi.
MMK TV. Kon baax na si Baye Wedji, kontaan nañ si yow, am nañ ci yow kontaan ak ñu ngi lay sant di la gërëm nag, di la wax ne maanaam ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Baye Wedji nag ku am talent la, wax nañ ne ko waa Sénégal yéen ñëpp dem leen Thioune Info ngeen abonné, dem Actu Info ngeen abonné, dem Momo Caprice ngeen abonné, dem Mbour Info ngeen abonné, te xam ne mbur mi fa lay xoyom xoyomee avec Baye Wedji rek dara du yomb. Kon nag Baye Wedji ngi ñëw ci Abdou Nugum Nugum mi ngi ñëw. Kon sama gars yi, Saparal dafa war a neex, dafa war a neex. Ku ko tardé ku nekk nag, ah tardé nga loo xam ne Baye Wedji. Kon da ngay tàggatoo ak safar bi ñu bàyyi la beneen yoon, incha Allah.
Waaw, xam nga rek di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu sama xarit yi nga xamante ni moom ma solo tey jii, Muy Cheikh Ndiir, waaye nag bu fàtte la création, sama waay bopp, ah, suñu Mbaye Diagne, borom jinne yi nga xam moom it macha Allah, damay ñaanal bu baax a baax sama sëriñ, sama xarit ci boobu Mbàkke moom Sëñ Blaat, di nuyu sama waa groupe ñëpp, di nuyu di la siyaare, di nuyu sa jinne cameraman bi nga xamante ni booba léegi noppi dara quoi, macha Allah.
Anaconda cameraman bi maa ngi koy bëgg, ñu gën ko xam si Youssou Dia Touba Guy Sew. Kon sama cameraman bu ba beneen yoon, incha Allah.
Basa gis rokin.
Ourasgis, happy birthday, Ourasgis, mon ami.
Yow bu la neexee
Ourasgis, du ma la bëgg wóor na. Ourasgis, joyeux anniversaire, Ourasgis.
Moustapha, bu la neexee das.